Ñu ami internet, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk turam ak santam, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu tamit suñu maman yi ci kër gi ak suñu papa yi. Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay, ñëw seeti suñu benn ndaanaan bi nga xamante ñëpp xam nañ ko fii ci Géejawaay ak li ko wër, ñu koy wooyee Baye Modou. Baye Modou, ñu ngi lay nuyu.
Waa soxna si, ñu ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di la jaajëfal.
Waa tey nag buñ bëggoon a xam dëgg kan mooy Baye.
Waa Baye Modou yomb naa xam, yomb la xam, parce que mooy benn doomu Géejawaay boo xam ne Géejawaay la juddoo, fi la yoroo, fi la màggee. Mu ngi juddoo fii ci maternité bi nekk marché Ndiarème, yaroo Kipikoko, màggee Kipikoko, doon nag doomu géwél ci ndey ak nag ak ci baay. Kooku mooy Baye Modou.
Waaw mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee, yéen a ngi seetaan seen télévision Almenco TV, la chaîne qui vous regroupe. Ñu ngi nii nag toog ak benn ndaanaan, kenn dooluñ ko présenté fii ci Géejawaay. Baye Modou, yow lan moo la dugal ci sabar?
Waaw, soo ma laajee lu ma dugal ci sabar, dinaa sawar pour tontu ci, parce que xëyuma xëy rek tëgg sabar. Doon géwél taxul a tëgg sabar, parce que léegi géer ñeeg ñëpp a ngi tëgg sabar, waaye man nag dama ko doon ko ci samay maam. Sama maam mi ngi ma dippee muy Modou Absa, danaan tëgg sabar, mu jur sama papa. Teewul bi ma juddoo judd rek ñëw ma rek judd rek dem tëggi. Damaa juddu dem jàng sama métier muy téer ba Yàlla suturaal ma, ma door a ñëw nag visé sabar yi. Bi ma visé sabar yi nag, am ci amour bu neex a neex a neex sama xol, muy que ne boobu maa ngi gis mag ñi nañ ko daan defee ak fulla, moo taxoon ma bëgg ko dugg ci. Boobu fooy xool Géejawaay, ki fi nekkoon mooy Booy Seen, moo fi nekkoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Cheikh Mbacke Mbaye, Adi Thioune, ñoo fi nekkoon Géejawaay. Cheikh Mbacke Mbaye dëkk Cheikh Wade, Adi Thioune dëkk Cheikh Ngom. Booy Seen nekk fii ci Kipikoko fi ma nekk tey jii. Waaye nag avant maa dugg ci sabar, jàng naa métier ba mokkal ko, door a dugg ci sabar yi. Waaye la ma daan gis fulla ci sabar yi moo taxoon ma amoon ci amour ba tax ma dugg ci. Loolu ma dugal ci sabar.
Loolu moo la dugal ci sabar. Yow sabar bi ñaata at nga ci def?
Sabar yi, bu ma lay wax ñaata at laa ci def, yàgg naa ci, parce que 98 laa dugg ci aar. 98 laa dugg ci aar. Yàlla boole maag jëmm ji ñuy wax Mbaar Ndiaye. Boobu maa ngi jàng métier, muy tëggi, ma di ko topp, muy ko baax lool, koo xamante ne boo nekkee ci moom doo fa yàqoo, doo fa tuxee, doo fa naane. Kooku moo ma tàggat, jox ma jikko ji ma yor tey ba di ma ba ma koy wéyee, ma koy sant di ko gërëm. Kooku moo ma dugal ci tëggum sabar.
Léegi si sabar bi, ndax mën nga see am ay jafe-jafe?
Mënta ñàkk, parce que ni ku nekk loo nekk du ñàkk léeg-léeg nga am ci dog-dog. Yàlla nañu Yàlla musal ci yoon wuy neex rek amul ndog-ndog. Kooku day tax li la war doo ko def, waaye ndog-ndog mooy nekk li nga xamante ni da lay corriger pour ngay mën di dëpp di xool fi ngay teg sa tànk. Jafe-jafe mënta ñàkk ci liggéey, parce que nit ñëpp bokk ñu yem. Léeg-léeg nga daje client boo xamante ni day naqaree liggéeyal, léeg-léeg nga daje client boo xam ne day neex a liggéeyal, parce que day xam ki muy liggéeyloo mooy kan. Waaw, loolu day am, mais jafe-jafe yi ñu ci am bariwul, parce que Yàlla dogal nañu lépp lu ñu wax dëgg lay doon. Moo tax suñu jafe-jafe mënta bari, waaw.
Yaa ngi ciy gis sa bopp si fay bi?
Non, wàllu fay bi amuñ ci problème, ndax waxaale ba jiboo la. Nit daf lay soxla, woo la téléphone par rapport ak yow nga yëg xewu jàmbur dem fanaan ko, ndax da ngay tëggalum tëggalu woo. Man bokkuma ci géew lay wax dëgg Yàlla. Man képp ku ma tëggal yaa ma engagé, ñu waxaale, nga jox ma sama avance. Xam naa heure ba ma waxanteeg yow bu jotee, bu soobee Yàlla dinaa andi li ma war a andi jëflanteeg yow. Nga xam ne yow su paree da ngay kontaan ba da nga yëkkati sama xaalis fay ma ko ba mat, ma mën cee sédd ñi may àndal, ñu samay gone di ma jàppale ci aar bi. Waaw, man moom foofu laay doxee.
Waaw, en même temps sa carrière si wàllu sabar bi ak métier bi nga wax sànq muy wàllu ñaw bi.
Waaw, dina ma ko may, parce que nit ku nekk xam nga li ngay mën ak li nga dul mën. Nit ku ne xam nga li nga àttan. Soo ma woowee pour jox ma ay ñëw, fekk ma engagé programme yu tegloo, damay sonn, du ma am temps bi, dama lay jox gànt, parce que am naa samay rakk yoo xamante ne nii ñu ngi fi, mën nañoo ñaw lool.
Maa ñoom suñu loxo déggoon nañ, su ma jàppee mën naa la faa yebal, su ma jàppul man maa koy jël ñaw ko ba mu jekk passé jox la say ñaw dooru teggi samay programme, xam ne doo ma wër fenn. Waaw, loolu moom am na.
Waaw Baye Modou, gis nañ tamit ci koñ bi nga dëkk programme dafi am wala yenn événement yi ñu war a tëgg ñu sabar fii dem jëli ñeneen ci yeneen koñ ñu ñëw ñu leen di tëggal. Léegi dañoo bëggoon a xam affaire bi ci yow ci wàllu seer bi moo tax ñu la fi romb di jëli keneen wala affaire bi nu mu demee.
Affaire bi benn moment du ci wàllu fay gi, parce que nit ku nekk yaa moom sa xew, yaay xool yenn saa yi li nga sentir pour def ko. Mais Baye Modou day nekk géwél boo xamante ne nekku fi pour kenn, pour ñëpp la. Mais foofu danaa ci profité jàllale loo xamante ne nii lu am importance. Da nga gis ku am xew ñu war koo bàyyi moom mu xool kim choisir mu jël ko, mais dañ koy bann baragee ñëw naan ko jëlal kii moo xew, jëlal kii moo xew, jëlal kii moo xew, ba dugal la ci giraawaale goo xamante yow da ngay pare war a fay kooku, amoo loo ko jox mu taxaw takkal lay pot ne la danga may fay sama xaalis. Te amaana bu doon Baye Modou mi ci koñ bi la, du la takkal ay pot ne la danga may fay sama xaalis. Géejawaay fii ma dëkkee kenn mënu fee dugal tëggkat boo xamante ni na fi def lu ma fi deful, mënta ne. Bu fekkee ci wàllu live la, soo ma ko fayee ma géel la ko, parce que dañ koy géer fii ñi fi woy ñëpp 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 ñëpp, du kenn ku fi moom matériel bi ngay géewee. Suñ la engagé da ngay jël sa avance dem loué ji, ñu ñëw géel la, buñ paree nga fay say musiciens ñu dem. Ni ko ñooñu mënee noonu laa ko mënee, parce que man sax am na instrument yoo xam ne am naa ko sama kër, ndax ñoom ñooñu sax am na ci ñoo xam ne mu waree géer ñi may géer man ñu leen di jàppale pour ñu def li ñu bëgg a def. Kon dèjà kon man am naa lépp, waaye nag bay ci sa weewu tànk. Li ma leen di conseil mooy que ni ñun dañuy jouer live comme ni ko gars yi jouer. Fan yee doon naa waxtaan ak samay booy, ma ne leen dégg léegi ku amati xew jël live, soo amee sa 10 heures bu ma ko jox, ndax mënoo jël live fay ko plus de 250 000, 200 000, ngay dama bëgg nga tëggal ma suba gi, ñu lay laaj benn 50 000 nangu woo koo fay. Kon dèjà kon yow yéene woo ki nga dëkkal. Il faut nit ñi bàyyi nit ñi bu ñu amatee xew ñuy xool seen liñ choisir ñoom ñu di ko def, parce que gis naa fi ba tay xewu jeex, borom xew wa taxaw ne la carrément danga may fay, yow yoroo 100 000 ñu bëgg laa yóbbu ci koy fayeeku 200 000, da ngay mujj say alal ngay jaay di fay say musicien wala yooyu, te yooyu jaru ko fi. Xew benn ngoon la day jeex, bu la kenn dugal ci ay bor di la topp. Man nag maa ngi fi pour ñëpp, leen daal laa xam ne mu ngi ci man. Képp ku njëkk ci man ba ma lekk sa avance, bu keneen doon fay 1 million tamit man xooluma xaalis boobu, ki ma déggoon rek moom laay tëggal. Loolu mooy sama jikko man, ci loolu laa ne.
Waaw, comme niñ leen koy faral di waxee, yéen a ngi seetaan seen télévision Almenco TV, première chaîne fii ci Guédiawaye. Waaw Baye Modou, mais parfois dañ lay gis tamit nga bongo maa ne dugg ci xew yi def fa lu xamante ni ñëpp di coow, macha Allah. Dañoo bëggoon a xam ndax ci bo wàllu bongo bi da nga ko maîtriser wala da laa neex.
Waaw, bongo yi dañ koo maîtriser. Bu njëkk daanañ ko jouer, mais li tax mu gën a fees léegi nii mooy couvre-feu bi fi doxoon ci diggante sénégalais yi ak coronavirus bi. Loolu moo war a gën a tax, looloo gën a tax bongo am cër ci Sénégal, parce que boobu nangootu woon rassemblement yi di am, te léeg-léeg mën ngaa ŋàbb sa bongo dugg ci biir saal yi jouer li ngay jouer te benn problème du am. Mais ci kaw tamit ñi ni koy defal dañuy woo engagé ñu, ñu dem jouer leen ko. Li may ñaaxaat bongo maa ni mooy kani pour ñu respecté ñu, nan bàyyi xewu ngir rek ŋàbb bu téeméeri bongo dem taxaw fa, ku nekk di xëccoo, ku nekk tànqal nit ñi, parce que nit ñi tamit dañuy soxla seen bopp bu ñu amee xew pour buri bi nan koy sóoraale. Buñ la engagé nga ñëw toog jël sa temps teg sa chaise, bu jaree teg ataaya nga teg ataaya, lire programme bi, xaar ki la engagé mu jóge salon ñëw wàcc, nga yëngal foofu ba mu nooy nepp.
Ñi ñëw ci xew yi xam kii di xew moom mooy kan. Da ngay gis ku ñëw ci xew doo xam kii xewle kan la, ngay juum di jaxase rek. Ku ne nga ne ko yaay di, mu ne la noonu tudd ma noonu, da ngaa juum. Mais ci nga engagé di nga xam mooy kan, ndax di nga ko ko laaj. Bu laajee mu bind fooy jox la, mu bind fooy jox la, ne la nii laa bëgg sam programme doxee ni. Nga ne ko temps nga may fay, mu jox la avance, nga kale ko. Bu jour baa nga jël ko, mu jox la sa reliquat, nga séddoo ñi la Yàlla booleel. Man daal loolu laay ñaax ci sama rakk yi, sama jarbaat yi g bongo. Li ñuy def neex na trop, mais buñ ci boole woon dignité ci lay dàqe, wax dëgg Yàlla.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi ci njeexitali émission bi. En tant que doomu Géejawaay, Baye Modou, soo amee looy dénk waay Géejawaay, lan ngeen leen di wax en tant que doomu Géejawaay doon tëggkatu sabar fii?
Waaw, li ma leen di dénk bariwul, parce que dama leen di fàttaliwaat ne bay ci sa weewi tànk, mënuñoo am ku ma sut, mënuñoo am ku ma gën, parce que nag maa ngi Géejawaay di liggéey, tuxuma, naanuma, soxlawu mooy fi jàmbur. Xale yi ma yar tamit tàggat leen ci loolu laa leen tàggat. Kon que ne maa ngi defal société bi loo xamante ne nii lu jafe la léegi ci réew mi, muy yar ak comportement bu baax. Li ma leen di wax rek mooy que ne seen doom a ngi nii, tàllal na leen seen ay loxoom. Géejawaay jépp, quartier boo fi gis rek, maa ngi leen tàllal samay loxo. Ñun am nañ fi Géejawaay lu kenn amul, ñu am nañ ñu mën a jàppale, mais dañuy xaar nga ñëw di leen wax say soxla. Loolu du yoon. Ñëpp boo amee sa doom muy fippu di xeexal drapeau Géejawaay, da nga ko war a xeexle. Soo demee Pikine, ma nga fa, ñu ngi jàppale artistes yi fa nekk. Chaque jour boo déggee ci TikTok bi wala nga nekk ci YouTube bi, da ngay gis seeni artistes ni ngi leen di jàppale. Loolu xewle, autorités yi dañuy ñëw jàppale leen, ñëw ci taxaw ci. Mais ñun Géejawaay dañoo manqué loolu. Pour nga invité nit mu ñëw, autorité sax da ngay sonn, lu ne da nga koy daj. Daaw def naa fi benn programme boo xam ne dañ ma doon sargal. Wax dëgg Yàlla, Racine Talla, monsieur le maire, wàqi naan Nimzaat fekk ko fi, mais yebal na délégation boo xamante ne nii délégation bu riche, ñu ñëw ci sama événement, dooleel ma, ànd ceeg man, yëkkati xaalis bu bari jox ma. Loolu du ma ko fàtte, ndax man ku ma defal lu baax ma wax ko. Loolu maa ngi leen ciy sant di leen gërëm, donte ko war na leen, mais am na ñu war te defuñu ko. Ma leen tàllalaat samay loxo, parce que élection yi passé yëpp mag Racine Talla ñoo ko ànd. Wax dëgg Yàlla, gis naa ci sama bopp bu baax a baax a baax, maag ñi may àndal. Mais dama koy xamal ne man jarbaatam laa, maa ngi ci ay loxoom. Lu mu bëgg ci man, bu mu ci xaar kenn, na ma woo ñu jëflante ko maag moom. Man it lépp lu ma am, balaa maa dem ci benn jàmbur di ko tàllal samay loxo, danaa ñëw ci moom en tant que monsieur le maire ak soxnaam su baax jooju, madame la maire Kadia. Maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax lépp lu mu am foofu moom la, ak Pape Sey mi nga xam ne mooy doomi Baay Laay moom it, te Baay Laay kenn mënu koo génne ci Géejawaay. Waaw, di sant sama papa Pape Fall, doomu ndey Racine la, moom tamit kenn demul mu des. Loolu daal laa amoon ci lu may wax. Beneen bi tamit dafa am koo xamante ne nii faa ma tudd ko, ndax avant maa am ay sabar, moom mooy jël ay sabaram di ma ko jox, muy sama papa lat ko du ñing dëkk Baxdaat, ay njabootam di tëgg sabar. Waaye mën naa ne sama carrière, ku ma ci laaj ma wax ba bàyyi te waxuma loolu, du ma am lu ma neex daal, sama xol du féex. Moom sama lépp la, di sama baay, jigéen mu benn yoon. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla na dem ba muur loolu njabootam am, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na fekk lépp suñuy teraanga bañ mën koo bokk ak moom ci kàttan suñu borom. Wasalaam. Waa Géejawaay, seen doom a ngi noonu, di leen jox dig daje bu soobee Yàlla. Bu nu waree damay def sargal Géejawaay boo xam ne ko ñëpp xaar. Jàppaguma dat bi nag, ndax ñi ma ci war a àndal ñoom laay waxtaanal nii, mais ne ko ñëpp fan waaye te xam ne maa ngi ci yoon di ñëw bu soobee Yàlla.
Ah, kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Macha Allah, man li muy def moom nañ toogaloon fii Almenko TV, ñoo ko seet si woon. Waa, ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon. Du ma si mën a ñàkk sant sama xarit, sama tata Awa fee ci golf, moo jaar fii, macha Allah, def ba mu baax, defal ma sama kanam. Di sant sama yaay, maa ngi koy mama Ami Seck, maa ngi koy sant di ko gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.